Kon danañ woowaat incha Allah ci communication yi ñuy def jëm ci ziar bi, danañ woowaat nit ñi ci ñu bàyyi xel ni ba léegi jàngoroo ngi fi, ba léegi mu ngi am ñu muy dal, ba léegi mu ngi am diggante boobaak léegi ñu ngi yëg ni mu ngi wàññiku bu baax a baax, waaye lu fi nekk ba léegi it faw lu ñuy def it dañ ko cay sóoraale. Loolu moo tax incha Allah danañ ñaan nit ñi ñu jëm ci yokkaat seen wàccaay jëm ci mesure barrières yi, ñu jëm ci woowaat leen ci ñu jëm ci ñàkk bi nu doon ñàkk, ndax loo xamante ni ñàkk rek moo ci mën a musal nit, woyofal ko. Ñàkk yooyu bu ñu toogee ba tey am ñu des ba léegi ñàkk wuñu, wax dëgg Yàlla dana xaw a niru càggante ci mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo toog ñàkk wuñu. Waaye ñàkk bi itam da ngay dimbali sa bopp, dimbali waale ñi nga bokkal. Boo defee kon nu woowaat beneen woote jëm ca incha Allah personnelu santé, tàmbalee ko ci ministère de la santé ak ñi mu séqal ñëpp ci wàllu liggéey. Wax nañ ni bu ñu demee ba ci fani ziar bi ca samedi ja, danañ ubbi pour ñu ñëw pour ñàkke. Ñii ñëw pour ñàkke itam ñu bàyyi ko xel, ku ñëw Tiwaawoon te heure boobu fekk la fa samedi ja jëm dimanche ja, nga xam ni mën ngaa profiter waale def sa ziyaara, waaye mën ngaa profiter waale ñàkku, ndax ñàkk yi kat sunu jàmmi yaram la. Te sunu maam Seydi Hadj Malick bi ko waa Guet Ndar lankee def, dafa dem ñàkku ñëw wan leen ni ah, ñàkk yi du dara lu dul sunu jàmmi yaram. Kon war nañoo mën a jëlaat exemple ci moom. Ku teew ku ne nga xam ni yaay Alaaji Malick ca booba jamono te dafa jëloon pasteefu dem ñàkku. Kon ñu ngi woo pèlerin yi ñëw Tiwaawoon di fekke ci ziar général, ku ci mën bala ngaa ñëw nga ñàkku moo gën. Ku ci ñëw ba Tiwaawoon te jotuloo ñàkku ndax amuloo jumtukaay ya biir Tiwaawoon, mën nga faa ñàkku, nga profiter ñàkku muy ndimbal.